Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina wa qudwatina wa habibina Muhammad ibn Abdillah al-Qurashi al-Makki thumma al-Madani wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Gannaaw sant borom bi azza wa jal, julli ba léegi ci yonantaam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ànd ak yéen ba léegi ci alqiraa ci sharxul arbain annawawiya. Ñu taxawoon ci alxadiisu saabi, juróom-ñaareelu xadis bi, liiroon almaani ak fawaid, njëriñ yiy tukkee ci laaya biir buy dellu ci Yàlla ak téereem bi ak yonentaam ak ña jiite jullit ñi. Ñu war a dal tey bi idnillahi tabaraka wa taala ci qism mbooloo nit ñi bi ci mujj. Qaal wa ammatihim. Qaala, mu ne loolu, wan nasixatu li ammati almuslimin, mooy laaya biir mboolem jullit ñi ñépp, jullit ñépp. Loolu mu ne takunu bi sidqi fil muamala, maanaam laaya biir bu jëm ci mboolem jullit dafay nekk ci dëggu ci jëflante bi ngay jëflanteeg ñoom, dëggu ci jëflante bi ngay jëflanteeg ñoom. Ama alladi yaxishu almuslimin fi lbay walshira walmuamalat faqad xaanahum wa lam yansax lahum. Qaala sallallahu alayhi wa sallam: man xashana fa laysa minna. Mu ne amma ki nga xamante ne moom dafay nax di wuruj jullit ñi ci jënd ak jaay ak jëflante, kooku ne moom ki war jullit ñi te laayewu leen biir tamit. Mu ne kadalika min annasiha li ammati almuslimin da'watuhum ila Allah bi da'watihim ila islaaxi ma indahum min alxalal wa bayaani ma yajhaluuna min umuuri diinihim. Mu ne bokk na ba léegi ci laaya biir mboolem jullit daawatuhum ila Allah, woo leen ci Yàlla, woo leen ci Yàlla ba léegi bi daawatihim ila islaax ma indahum min alxalal, woo leen ba léegi ci ñu daldi baaxal la nekk ci ñoom ci ay yàqute. Nit ku nekk am na ay wàññeeku ak yàqute yu nekk ci moom, kenn muccu ci. Ñii dañ ciy bërile rek, ñii di ci néewle. Waaw, ñii dañ ciy bërile, ñii di ci néewle. Waaye bokk na ci laaya biir mboolem jullit, woo leen ci nit ku nekk li mu nekk ci moom, la nekk ci moom ci ay njuumte ak yàqute, mu daldi koy baaxal. Wa bayaan tamit ma yajhaluuna min umuuri diinihim, ak leeral tamit la nga xamante ne jullit ñi réeree nañ ko lu jëm seen wàllu diine, lu jëm seen wàllu diine. Wa min annasihati lahum aydan al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar bi turuq alshar'iyya. Mu ne bokk na ba léegi ci laaya biir jullit ñi, digal leen lu baax, digal jullit ñi lu baax, bépp jullit digal ko lu baax.
Waaye tamit tere leen lu bon. Waaye nag daf ko tënk fii ci tënk bu am solo lool: al amr bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, waaye bi turuqi shar'iyya, waaye nga jaarale ko ci yoon yi nga xamante ne noonu la ko sharia tërale. Nekkul tey ji tey al amr bil ma'ruf nekkul digle lu li ñu bëgg wax fi mooy nekkul tey ji tey digle lu baax ak tere lu bon duñ koo delloo ci xolu, duñ koo delloo ci xelu doomu aadama yi, ku nekk dale koy defee comme ni nga ko xalaatee la. Déedéet. Waaw, waaye digle lu baax, daawa, woote jëmale ci Yàlla, woote jëmale ci Yàlla, digle lu baax, tere lu bon, loolu nit ki da cee war a, loolu tawaquf la, nit ki da cee war a taxaw ba ñu xamal la nii ngay digle lu baax wala nii ngay tere lu bon, wala képp ku koy def tamit war ngaa melowoo melokaan yi, wala war ngaa tamit denc melokaan yi. Waaw, mu ne amma law turikat al munkarat wal axtaau biduni an tualaj fa hada min al ghish. Mu ne nag bu nekkee bàyyi nañ al munkaraat, mbonte yi, bu nekkee bàyyi nañ ko, wal axtaa ak njuumte yi, biduni an tualaj, ci du ñu koy saafara, fa hada min al ghish, loolu ci nax nit ñi la bokk. Moo tax ñii di wax tey jii tey nii masalan annaas ahraar, nit ñi dañoo libre, nit ñi dañoo libre, libre nañ ci ku nekk lan mu daldi gëm la nga sow, da ngay maandu. Waaw, nit ñi annaas ahraar, li ñuy woo nit ñi mooy leen ci xurriyatul mu'taqad, ku nekk am nga droit gëm lu la soob, ku nekk am nga droit jaamu Yàlla lu la neex wala defee ko nu mu la neexee. Waaw, fa loolu dafay ñëw leen di màbb lan, di màbb sharia yépp, ngir bu nekkee nit ñi, bu nekkee nit ku nekk am na sañ-sañ gëm lu la soob, lan moo tax gannaaw loolu Yàlla yónni yonent yi? Bu nekkee nit ku nekk am nga droit gëm lu la soob, bàyyil nit ñi, li ñu lay wax, bàyyil nit ñi ak seen gëm-gëm, bàyyil nit ñi ak seen gëm-gëm, bàyyil nit ñi, maanu leen ci nit ñi. Ndax loolu bu nekkoon dëgg, ndax Yàlla dana yónni ay yonent? Ndax Alxuraan ak sunna dana ñëw ci ay béréb yu bëre di soññ, di tagg ñiy digle lu baax, day tagg, di tagg ñi tere lu bon, di ko digle? Déedéet. Walakin al insan yaqumu bima yastatiu. Waaye nag doomu aadama moom dafay taxaw ci fànn bi, bi maanaa ci digle lu ak tere lu bon, kem moom lu mu ci mën kese. Mu ne qaala sallallahu alayhi wa sallam: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisaanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbi, wa dhalika ad'afu al iman. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ci yéen koo xamante ni gis na lu bon, lu ñaaw, loolu na ko soppi, na ko dindi bi yadihi, ci loxoom. Bu ko mënut, fa bi lisaani, ci làmmiñam. Bu ko mënut, mu daal di koy naqarlu ci xolam. Waaye loolu moo gën a néew, naqarlu ci xol moo gën a néew ci ngëm Yàlla. Loolu tax qaala cheikh, mu ne xafidahullah, mu ne fa anta tunkiru lmunkar bi xasabi istitaatik. Mu ne yow da ngay tere lu bon kem ni nga ko mëne. Ida kaana laka sultatun wa wilaya tunkiruhu bil yad. Bu nekkee am nga kilifteef ak kattan ak jiite, tunkiru bil yad. Masalan tey jii tey lay xew ci kem nag nit ki lépp lu mu jiite. Masalan tey am na loo xamante ne nit ki tey jii tey man wala yow amuñu sañ-sañ ci inkaar bil yad. Masalan comme yenn munkaraat Mbonte yu am ci dëkk bi masalan tey ji tey, amoo sañ-sañ inkaar bil yad, ngir loolu rôlu kan la? Pouvoir, hukuma moo koy def, njiit moo koy def. Bu ko njiit deful, wàcc na la, kenn du la ko laaj ëllëg yowmal qiyaama, kenn santu la ko. Waaw, kenn santu la ko. Waaye doomu aadama fa nga xamante ne nag Yàlla jox na ko fa kilifteef, masalan fa insaan fa ko Yàlla joxee kilifteef, jox ko fa sañ-sañ, wa foofu yunkiru bil yad, lu mel ni biir këram masalan. Waaw, biir këram masalan, foofu yunkiru bil yad. Waaw, wala masalan sa biir kër boo fa gisee munkar da nga ko dindi sa loxo. Waaw, da nga am place wala bitik, foofu sa moomeel la, boo fa gisee munkar da nga fa war a, da nga ko dindi sa loxo. Da ngay usine wala lu mel noonu, ngay jiite ay nit, am munkar, jamono boobu tun munkar boobu da nga koy dindee sa loxo mu deñ. Waaye wa in kaana laysa laka sulta, bu nekkee nag amoo kàttan, jiite woo dara, tunkiru bil lisaan, jamono boobu li nga mën mooy munkar boobule, mbonte boobule, nga daldi koy weddi, dàq ko, tere ko bil lisaan, ci sa làmmiñ, wa bil bayaan wa daawa, ci leeral nit ñi ak woo nit ñi, nga jóge ci martaba bële wàccaat ci suuf. Waaw, wàccaat ci suuf. Wa in kunta la taqdiru ala dhalik, bu dee nag mënoo inkaar bil yad, mënoo inkaar bil lisaan, fa jamono boobu tunkirhu bi qalbik, nga daldi loolu, nga daldi ko inkaar, weddi ko, bañ ko ci sa biir xol. Loolu mooy li gën a néew nag, loolu mooy li gën a néew ci lan, ci gis lan, ci gis mbonte wala dégg mbonte. Kon ñu jànge seen kon laa yajuuz nit ki mbonte xolam di ci lan, xolam di ci ànd, déedéet, xolam di ci ànd. Wa tabtaidu an ahlihi, waaye tamit nga daal di sore ñooñ ñooñu le di tàbbi ci mbonte. Wan amakin al munkar, nga sore tamit béréb yi nga xamante ne moom la ñu defee munkar. Bokk na ci béréb ya gën a bon yi ñu defee munkar mooy amaakin yi nga xamante dañu fay bokkaale Yàlla, béréb yi nga xamante ne dañ fay bokkaale Yàlla, dañ fay jaamu keneen ku dul Yàlla, wala béréb yi nga xamante ne dañ fay samp di woo nit ñi ci ay xeetu jaamu Yàlla yu ñu sos. Haadil amakin, béréb yu mel noonu le daganul nit daal di fay taxaw. Laa taqum fiihi abada, fa taxaw mukk. Wa tanju bi nafsik alal aqal. Xoola Cheikh mu ne jamono boobu nga mucc, nga muccal sa bopp. Munoo inkaar lan bil yad, munoo weddi, munoo dindi mbonte si sa loxo, munoo, amoo kattan ci leeral, ci bayaan, naqarlul sa xol, nga jóge béréb yooyu yépp. Mu ne wa tanju bi nafsik, nga muccal sa bopp alal aqal ci lu gën a néew, ci lu gën a néew. Xoola ba léegi mu ne wa min an nasiha li ammati almuslimin an tadulla axaaka wa turshidahu ida stashaaraka wa talaba minka an-nasiha. Bokk na ba léegi ci laaya biir mboolem jullit, nga tegtal sa mbokk, gindi ko bu nekkee dafa diisoog yow, dafa ñëw di la di diisoog yow, di la di sàkku ci yow lan ay xel, di la conseil, wa talaba minka nasiha, mu daal di sàkku ci yow tamit nga daal di koy laaya biir. Mu ne ka an yastansixaka ida araada an yatazawaj aw yuzawija ahadan aw yusharika ahadan aw yusaafira ma ahadin aw yuwalliya aw yuwakkila ahadan, falwaajibu alayka an taqula lahu ma ta'lamuhu an hada shaxs.
Mu ne masalan, mel ni nit ñëw di laajte ci yow conseil, nga daal di koy xelal. Dafa bëgg takk soxna masalan, dafa bëgg takk soxna. La nga xam ci soxna diw wala waa ji, lan lañ xam ci moom? Wala boog an yuzawwija ahadan, dafa bëgg, am na ku mu bëgg a maye, forcé ñu leerlu ci kooku la ñu bëgg a maye, wala kooku ñu bëgg a maye ba léegi. Aw yusharika ahadan, wala boog amaana dafa bëgg bokk ak kenn lan, wala amaana dafa bëgg bokk séq ak kenn lan, tijaara, commerce, liggéey, loo xam ci diw. Wala bëgg tukki ak kenn, wala dafa am mbir mi nga xamante ne tey jii tey da koo bëgg a gàll kenn ngir moom mu daal di ko koy taxawee. Mbir yi yëpp fal waajib la war nga daal di wax yow la nga xam ci waaj. Dafa ñëw di la laaj ni diw daf maa bëgg a takk, masalan ndaw si, diw daf maa bëgg a takk, loo xam ci waaj, waxal li nga xam ci waaj fa jamono boobu. Wala ndaw si, loo xam ci ndaw si fa jamono boobu. Nekkul yow lañ la sant ci nga tudd ci waa ji ay lanam, ay mbir yu baaxam. Déedéet, déedéet. Waxal la nga xam ci moom ci ay sikk, kama faala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Waxal la nga xam ci moom ci lu dul noonu, ñu daal di koy xam. Waaw. Wala bu nekkee liggéey la bëgg, dama bëgg liggéey ak diw, te xam nga ni diw wóorul, masalan moom mën naa luubal xaalis bi, wax ko kii day luubal sa xaalis. Wala bu nekkee du luubal sax, waaye dafa am sàggante bu nekk ci moom, bi maanaam mbir yi nu mu ko war a yenoo ak nu mu ko war a doxale, am na xafla, wax ko diw ku sàggan la, wax ko diw ku sàggan la, boo jëflanteeg moom, ah, ku sàggan la de, boo moytu sa alal dal sànku. Waaw. Wala aw yuwalliya aw yuwakkila ahadan, wala masalan tey jii tey, père Baba dafa yor bitik wala magasin, nee ma masalan dama kaa bëgg jox diw pour mu laa ma ko yore, te xam nga ni diw wóor na wala wóorul wala sàkk, wax ko diw lu nekk ci moom. Aw yuwalliya aw yuwakkila ahadan. Mu ne jamono fal waajib alayka an taqula ma taalamuhu an hada shaxs. La war mooy nga daal di wax la nga xam ci waa ji. Wa tubayin lahu ida kaana yasluxu aw la yaslux. Nga leeral ko bu nekkee waa ji moom mbir mi ndax yéwén na moom, ndax moom mën na ko yéwénal wala mënu ko yéwénal, wala waa ji moom ci boppam yéwén na wala yéwénul. Wala tujaamil ahadan fi dalika nag. Waaw. Mu ne mbir yi bu ci raayante ndigg ak kenn di, déedéet. Mbir yi amul lan, amul raayante ndigg di ne, déedéet. Dafa bëgg a takk soxna, nañ ko wax. Waa ji xam nañ ko, nañ wax li nekk ci moom. Soxna ci xam nañ ko, nañ wax li nekk ci moom. Waaw. Jënd ak jaay, jëflante wàllu alal, waxal li nekk ci moom. Amul raayante ndigg, non, c'est que mbokk la salafi, déedéet, amul salafi. Déedéet. Fii amul lan, amul perdon, fi amul salafi, amul dara, da ngay waxal li nekk ci moom. Waaw. Même bu nekkee sax tey ji tey am na keneen ki nga xamante ne moom moo gën a, masalan tey ji tey moo gën a ci fànn bi, moom moo gën a yey ci taxawoo mbir mi. Waaw, dente kooku nekkul sax sa mbokk tey ji tey li bi ngay wax, mën nga ko irshaad ci kooku, mu daal di téyel la lan, mu daal di téyel la sa, naa mu daal di téyel la yow la nga sa alal, bu nekkee alal la. Waaw. Amaa bu nekkee leneen nag moom déedéet. Waaw. Amaa nag bu nekkee nag zawaaj, wala soxna wala maye, déedéet. Waaw. Bul may ku dul salafi. Waaw. Bul may ku dul salafi, bul may sa doom ku dul salafi. Waaw. Amul may sa doom ixwaani wala tabliixi, wala, waaw, yi ñeneen ñi moom waxaale wuñ ga. Yeneen yi moom, waaw, jaruñu ci wax ga. Mu ne li annaka law jaamalta wa satarta ma inda hada shaxs alladi yastashiruka fihi sara hada xishan. Mu ne ngir bu nekkee yaa ngi, waaw, raayante ndigg, di nëbb la nekk ci waa ji, ci Mbir mi nga xamante ne ñu ngi ko doon conseil bi nga xamante ne ñu ngi ko doon sàkku ci yow, wax nga leneen. Mu ne jamono boobu yaa ngi koy nax. Jamono boobu loolu mu ngi mujj nekk la naxe, naxe. Mu ne li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: wa man ashaara ala axiihi bi amrin. Mu ne qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: wa man ashaara ala axiihi bi amrin ya'lamu anna rushda fi gayrihi faqad xaanahu. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na mu ne képp ku conseil wala junj mbokkam ci benn mbir bi nga xamante ne li ci baax nekkul foofu, feneen la nekk, feneen la nekk, mu ne kooku jamono boobu le war nga ko, war nga sa mbokk. Waaw, war nga sa mbokk. Maanaam jamono bi nga xamante ne conseil nga, tettale nga, won nga sa mbokk ci mbir mi nga xamante ne moom li muy sàkku li ci baax, li muy sàkku nekkul foofu, feneen la nekk, nga daal di koy won foofu, waaw, kooku le war nga ko. Wa laysa hada min al ghiba, mooy ñëw sànq, mooy loolu nekkul lan jëw da ciy dugg. Waaw, ngir borom wax ne al ghiba nekkul, du nekk ghiba fi sittati umur, ci juróom benn mbir. Ñu daal di ko am yoo xamante ne du doon ghiba. Ñëw nga def maa bëgg a takk wala damaa bëgg a takk, waxal loo xam ci mbokk mi, wala waxal loo xam ci ku góor ki, waxal loo xam ci li. Waaw, loolu du nekk lan, du nekk jëw. Waaw, wala bu nekkee dafa am sàggante wala day ci lu wàllu jëfante ci wàllu xaalis, waxal li ci nekk. Amma ida lam tubayyin lahu faqad ghashashtahu. Waaw, bu nekkee leeraloo ko, kooku nax nga ko. Li annahu fawwada al amr ilayka fi hada al amr, fa kaana lizaman alayka an tubayyina lahu ma indak. Ngir moom kii ñëw di diisoog yow di la ci benn mbir, mu daldi la lay delloo mbir mi fa jamono boobu lu war la ci yow nga daal di leeral yow la nga xam ci mbir mi. Wa hada min an nasiha, moo tax mu ne wa hada li min an nasiha li ammati al muslimin, ci laaya biir bu ñeel mboolem jullit, wal mashurati fihim, ak tamit diisoog ñoom. Mu ne fa hada al xadis min jawaami al kalim allati utiyaha annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne xadis bi, naam, dafa bokk ci kàddu yonent bi yi nga xamante ne moom ay kàddu yu gàtt lay nekk, waaye ëmb dajale ay maani yu bëri te yaatu. Addiinu nasiha, qulna liman, xool, qulna liman, qaala lillah. Xool njëkk la tawxid, rububiya, uluhiya, asma wa sifaat, rasul bi lu yaatu la. Mu ne fa diin kulluhu huwa nasiha. Moo tax mu ne addiin, diine yëpp, huwa nasiha, mooy laaya biir. Mu ne wa li hada qaala, looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne addiin, diine, an nasiha, mooy laaya biir. Falladi laysa indahu nasiha abadan laysa indahu diin. Naam, mu ne ki nga xamante ne moom an nasiha, laaya biir, amu ci dara, du ci Yàlla, du ci yonantaam, du ci téere bi, du ci ñi jiite, du ci jullit ñi, amu ci dara. Fa laysa indahu diin, kooku amul diine, diine nekkul ci moom, bi maanaam diine nekkul ci moom. Wa in kaana indahu naqsun fi nasiha saara indahu naqsun fi diin. Bu nekkee nag am na gàttañlu ak wàññeeku bu am bu nekk ci moom ci laaye biir mbir yi yonente bi tudd fi hada al xadis, ci xadis bi, kon tamit waxal atteel ba léegi ni diineem ak nekk na ci lan wàññeeku. Moo tax mu ne fa diin yakmul wa yanqus wa yazul bi xasabi adami nasiha aw nuqsaaniha. Moo tax mu ne diine lislaam dafay mat di wàññeeku, di fi jóge nag di dem yoonam, kem ñàkk laaya biir wala boog wàññeeku bi nga xamante ne moom dana nekk lan ci laaya biir. Kon hada wallahu aalam. Lii moom la tudd ci alxadis lan athaabi, ñaareel bi. Ñu jàll ci alxadis athaamin. Qaala, mu ne an Ibni Umar radiyallahu taala anhuma qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: umirtu an uqaatila annaasa xatta yashhadu an laa ilaha illa Allah.
wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu alsalata wa yu'tu zakata, fa ida faalu dhalik asamu minni dimaahum wa amwaalahum illa bi xaqi alislam wa xisaabuhum ala Allah. Rawahu albuxaari wa Muslim. Mu ne Ibnu Umar radiyallahu anhuma wax na, mu ne wax na yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni dañ maa digal, dañ maa digal, umirtu, dañ maa digal ci ma xeex ak nit ñi. Mu ne qawluhu sallallahu alayhi wa sallam umirtu, mu ne ay amarani Allah subhanahu wa taala, fa inna arrasula sallallahu alayhi wa sallam ya'tamiru bi awamirillah wa huwa muballighun an illahi subhanahu wa taala, wa kadhalika sairu anbiya'i wal mursalin innama hum muballighun an illah subhanahu wa taala fima ya'muruhum bih wa fima yanhahum anhu, fa hum alwasita bayna Allah wa bayna xalqih fi tabligh risala. Mu ne wax bi yonent bi wax ni dañ maa digal, mu ne ka ko digal mooy Yàlla. Waaw, kon loolu dañ ciy jàngee ba léegi la ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom dañ koy digal, dañ koy sant, di ko tere. Moo tax mu ne yonent bi moom dafay jëfe, dafay jëfe lan santaane, dafa war ci moom mu daal di jëfe la ko Yàlla sant, ngir moom mooy kay jottali jële fa Yàlla yeggale ci jaam yi. Waaye loolu tamit mbooleem yonent yi alayhimu salaatu wasalaam loolu moo nekkoon seen melokaan, mooy jottali lañ jëlee fa Yàlla mu yegg ci jaamu Yàlla yi. Ngir lan? Ñoom ñoo nekk lan diggante Yàlla ak jaam yi. Maanaam yonent yi alayhimu salaatu wasalaam ñoom ñoo nekk diggante lan Yàlla ak jaam yi. Ngir lan? Ngir jottali yeggale ci jaam yi kàddu lan? Kàddu Yàlla. Kàddu Yàlla, ay santaaneem, la mu ñu sant ci ay gëm-gëm, lam ñu santul tamit ci ay gëm-gëm, lam ñu sant ci ay jëf ak lum ñu tere ci ay jëf. Bi maanaam loolu yonent yi alayhimu salaatu wasalaam ñoom ñoo koy xamal lan? Ñoom ñoo koy xamal jaam yi. Waaw, looloo tax Cheikhul Islam rahmatullah alayhi mu ne képp ku wax ni yonent yi soxlawuñ leen suñ digganteeg Yàlla, fa hada kufrun, loolu kéeféer la. Képp ku wax ni yonent yi soxlawoo yonent ngir xam sa diine, fa hada kufr. Mën ngaa jaamu Yàlla, mën ngaa jaamu Yàlla ci anam bi ko Yàlla gërëmee, ci du dul mu nekk yonent bi moo la ko xamal. Mustahil, mënta nekk. Waaw, mën ngaa xam la la Yàlla sant, mën ngaa bàyyi la la Yàlla tere ci lu dul ngay fëgg buntu yonent yi alayhi salaam. Fa loolu tamit mënta nekk. Waaw, moo tax bunt yépp a tëju, bunt ya jëm fa Yàlla yépp a tëju, ba mu def bunt yi nga xamante ne moom la yonent yi ubbi. Yoon yépp jëmuñu fa Yàlla. Fa loolu la nit ñi di wax, loolu naxe la. Ñu ne la yoon yépp ci Yàlla la jëm, jaaral fii, kii jaar fële, kii jaar fële, ngeen daje. Jaaral fii, kii la jaar fële, ngeen réer yéen ñépp. Waaw, ngeen sànku. Waaw, déedéet, yoon bi jëm fa Yàlla benn yoon kese la, mooy yoon bi fi yonent bi bàyyi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moo tax loolu dañ koy wax léeg-léeg pour nax nit ñi. Xam nga tey jii tey xel dong tey jii tey nanguwul nit ñi li ñuy lay jamono bi. Xoolal tey jii tey masala, dangay gis Sénégal, dangay gis masala ne Sénégal am na 16 tariqa ci wax nii rek, bëri na. Ku nekk boo xoolee ci yoon yi dafa wuuteeg moromam ci lépp. Boo xoolee xeetu gëm-gëm yi, ku nekk ak moromam lu mu gëm dafa wuuteeg moromam lu mu gëm. Boo xoolee ku nekk moom pratique yi mu yor, ni muy jaamoo Yàlla moom ci yoonam boobu dafa wuuteeg keneen ki ni muy jaamoo Yàlla. Ñépp ci lépp lu ñu wuute. Waaye lan la ñuy mën a, waaye lan la ñuy lay?
Dañuy lay ñoom ñëpp ni ñoom ñëpp ci benn jëmm lañ jële. Dañuy lay ni ñoom ñëpp ci yonent bi lañ jële, ànd ak loolu ñoom ñëpp ñu wuute. Ndax loolu, ndax nit kuy xalaat tuuti loolu mën na koo nangu? Déedéet. Bu nekkoon kay ñoom ñëpp li, bu nekkee kay li ñu lay dëgg la, bu nekkoon kay li ñu lay lu tegu la, ni ñoom ñëpp ñi fi nekk, ñoom ñëpp ci Yàlla lañ jële, ci yonent bi lañ jële, wax ñoom dañoo waroon dëppoo ngir ñoom ñëpp ci benn jëmm la, ci benn jëmm la ñuy dellu. Wa qawluhu an uqaatila annaas, dañ maa digal an uqaatila annaas, ci ma xeex ak nit ñi. Annaas mu ne yaani alkuffaar, mooy yéeféer yi, mooy jullit kenn, mooy lan? Mooy am na benn mel, am na benn groupe ci nit ñi bu ñu génnee, ñoom bokkuñu ci. Waaw, kon ñoom it, kon dana ñëw ci kanam, kon ñoom seen deret dafa daganut lan? Daganut tuur. Mu ne qawluhu hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa yuqimu salaa wa yu'tu zaka. Mu ne ay hatta yadxulu fi diini l islam. Mu ne bate ñu daldi dugg ci diine l'islam, li annahu diinullahi alladi ixtaarahu li ibaadihi. Mu ne ngir l'islam bi moom mooy diine bi nga xamante ne moom la Yàlla tànnal jaami. Nekkul yow yaay tànnal sa bopp diine, nekkul yow yaay tànnal sa bopp yoon bi nga bëgg a jaar di fa jaamu Yàlla, nekkul yow yaay tànn, waaye Yàlla moo la tànnal diine, nee la diine woo lii. Kon fala diin siwaahu, amul beneen diine bu ñu reconnaître ba Yàlla gërëm fa Yàlla bu dul lislaam bi fi yonent bi bàyyi. Leneen lu dul lislaam bi fi Yàlla, leneen lu dul tariqa wala diin bu fi yonent bi bàyyi, loolu Yàlla gërëmu ko. Yàlla gërëmu ko. Tax loolu te ñu wax ko mooy leneen lu wuuteeg sharia bu fi yonent bi bàyyi, leneen lu wuuteeg diine bu fi yonent bi bàyyi, loolu bu ko àdduna bi yépp gërëmee, ñépp ñépp buñ ko gërëmee, Yàlla gërëmu ko. Yàlla gërëmu ko, gërëmu ko, te du ko mës a gërëm. Inna diina inda Allahi al islam. Diine fa Yàlla, bi maanaa diine ba Yàlla nangu, diine ba Yàlla diine woo nit ñi, sant nit ngir ñu daal di koy diine woo, huwa al islam, mooy lislaam bu fi yonent bi bàyyi, bi maanaam mooy sharia bu fi yonent bi bàyyi, bi maanaam mooy lan? Mooy lan? Mooy topp lan? Mooy topp alquran ak topp alquran ak topp sunna. Loolu mooy diine. Leneen li nga xamante ne beneen yoon wala beneen yoon bu amul topp alquran ak sunna, fa loolu le atteel ci loolu ne du lan? Du diine benn. Waaw, atteel ci loolu ni loolu du diine benn. Atteel tamit ci loolu ni loolu Yàlla bu ko Yàlla gërëmu ko, santaanewu ko, gàllu ko lan? Te gàllu ko, tegu ko jaamu Yàlla yi. Mu ne wa qaala taala: wa man yabtaghi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu. Allahu akbar. Alquran moo leer, waaye nag nit ñi dox nañu seen diggante ak alquran. Su ñu daal di koy jàng benn, su ñu daal di koy jàng, dinañ la tere ngir nga daal di jàng alquran. Boo muccee ba mucc, munuñ jàng, munuñu ci yow nga jàng alquran, dinañ fexe ci yow ba lan? Ba déggin bi nga ci, déggin bi jub bi nga ci war a am, déggin bu dëng nga ci am. Waaw. Wa man yabtaxi gayra islaami diinan falan yuqbala minhu. Képp ku sàkku leneen lu dul lan? Képp ku sàkku diine woo leneen lu dul kitaab ak sunna, falan yuqbala minhu, kenn du la ko nangu. Wa huwa fi l axira, loo ci sonn, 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 kenn du la ko nangu. Tabaxal ay jàkk, def ci ay milliards bu la neexee. Tabaxal ay jàkk, def ci ay milliards. Tabaxal ay université, bëttal ay teen, ay daara. Bu nekkee dafa nekk ci beneen asaas Budul kitaab ak sunna, falan yuqbala minhu. Waaw, loo ci sonn, da ngay ñaq, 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 doo jëriñu. Waaw, da ngay ñaq ba sa ñaq jeex, doo mës jëriñu. Waaw, doo mës jëriñu. Wa fala diin illa al islam alladi jaa, illa al islam alladi jaat bihi lan ar rusul. Amul lan diine lu dul lislaam bi nga xamante ne moom la fi yonent yi indi. Waaw, salawatullahi wa salaamuhu alayhi ila an ba'atha Allahu Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam, fa saara al islam yutlaqu ala ma jaa bihi alayhi salatu wa salaam. Maanaam yonent bu nekk ba ko Yàlla yónni, la mu nekkoon mooy lislaam. Yonent bu nekk ba ko Yàlla di yónni, la mu indil jaam yi, hada yusamma lan? Islaaman, di nga koy tuddee lislaam. Yonent Yàlla Nuux kaana musliman, inni umirtu an akuna min al muslimin. Waaw. Yonent Yàlla Ibrahim, aslamtu li rabbil alamin, ci lislaam la nekkoon. Yonent Yàlla Isa ci islam la nekkoon, Muusa, ñoom ñëpp. Waaw. Waaye mu ne ila an ba'atha Allahu Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam, fa saara al islaamu lan yutlaqu ala ma jaa bihi alayhi salatu wa salaam. Bu ñu waxee lislaam, mooy liñ ci namm mooy sharia bi nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi. Mooy sharia bi ñu xam nii, tawxiid, julli, woor, zakat, waaw, sharia bi. Wal islam, mu ne lahu arkaan, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Hada jàll na ci xadis lan Jibril, moo tax da ci waxaat ay wax yu gàtt ngir romboon nañ ci ba pare. Wa iqaamu salaa, itaau zaka, sawmu ramadan ak xaj, ak xaj. Mu ne hadihi arkaanu islam kama bayyanaha nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa ruknu al awwal huwa alshahadatan, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, wa huma al asaas. Ponk bu njëkk nag ci lislaam mooy seede ni amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Muhammad ndawal Yàlla la, Yàlla moo ko yónni. Ñaari mbir yi nag ñoom ñooy lan? Fondement diine, ñoom ñooy fondement lan? L'islam. Ñoo téye leneen lu dul ñoom. Moo tax mu ne fa laa ilaha illa Allah tanfi lan? Jami ashirk wa tuxlisu l ibadata lillahi azza wa jal. Mu ne seede ni amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, loolu dafay ñëw lan? Di dàq lan? Di dàq bokkaale Yàlla, di dàq bokkaale Yàlla. Bi maanaam laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah dafay ñëw di dàq ni amul ku ñu war a jébbalu du dul ci Yàlla, amul ku ñu war a yaakaar àdduna ak àllaaxira ku dul Yàlla, amul ku ñu war a wéer suñu bopp àdduna ak àllaaxira lu dul Yàlla. Ñu nit du ñu wéeru ci àdduna ak àllaaxira ku dul Yàlla. Sellalal Yàlla bépp xeet lan, bépp xeetu jaamu, dàqal ko keneen ku dul moom. Qaala, mu ne fa laa ilaha illa Allah tanfi jamii ashirk wa tuxlisu al ibadata lillahi azza wa jal. Dafay dàq mboolem xeetu bokkaale, mboolem xeetu bokkaale, jébbalu ci keneen ku dul Yàlla, yaakaar keneen ku dul Yàlla aduna ak àllaaxira, jox sa bopp keneen ku dul Yàlla, wéer say mbir ci keneen ku dul Yàlla, sujoodal keneen ku dul Yàlla, bëgg keneen ku dul Yàlla na nga waroon bëggee Yàlla, ragal keneen ku dul Yàlla na nga waroon ragalee Yàlla. Tanfi jami ashirk, dafay dàq mbooleem xeetu lan? Bokkaale Yàlla. Di saxalal tamit lan? Aljaamu Yàlla kese kese. Maanaa Yàlla kese mooy ki ñu war a jébbalu, ngir moo la sàkk, yor sa wërsëg, dund la ba nga toll ni nga toll. Wa shahadatu anna Muhammadan rasulullah tanfi jami al bidai wal muhdathat wa tuthbitu al amal bi sunna al warida anhu sallallahu alayhi wa sallam. Wa bihadha yaxsulu lil muslim Adduxulu fi lislam. Mu ne seede ni Muhammad Yàlla moo ko yónni, loolu dafay ñëw di dàq bépp xeetu lan bida ak mbir yu ñu sos, bépp xeetu bida ak lu ñu sos. Mooy lépp li nga xamante ne tey jii tey yonent bi ak saxaaba yi xamuñu ko woon, xamuñu ko woon. Lépp li nga xamante ne tey jii tey nit ñaa ngi koy def tey, di ci jaamu Yàlla, di ci wut tiyaaba, di ci sàkku jege Yàlla, boo ko gëstoo gëstuwaat ko, yonent bi xamu ko woon, defu ko, saxaaba yi xamuñu ko woon, musuñu koo def. Boo yeboo loolu nga bakk, parce que bokkul, mënta bokk lan ci, mënta bokk ci diine, mënta bokk ci diine. Wa tusbitu al amal bi sunna alwarida anhu sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag nga saxal lan, saxal lan? Jëfe sunna bi nga xamante ne rot na mu rot na lu wér bàyyeekoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lu mu wax fii mooy lan? Fa shahadatu an la ilaha illa Allah tënkoon na ko, tënkoon na ñaari, bi maana hada rukn, ñaari wàll yi ci am, tënkoon na ko ci bu nekk, tënkoon na ko ci ñaari kalima ci xadiisu Jibril, su ma juumul. Kan moo ñu koy fàttali? Ah, ma ne tënkoon na lii bi maanaam shahadatu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, tënkoon na ko ci xadis Jibril, ci bu nekk ci benn bu du ligne sax, ngeen wàllu ligne. Waxoon na ni lan, ni shahadatu an laa ilaha illa allah mooy lan? Ifraadullahi bil ibada. Wa shahadatu anna Muhammad Rasulullah mooy lan? Ifraadu nabi. Loolu waxoon, ifraadu nabi salaa sallam bil mutaaba, bil ittiba. Waaw, loolu xalaat, loolu la waxoon ci xadis lan Jibril. Qaala wa yuqimu salaa, mu taxawal julli. Qaala fala yakfi an yashhada an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah, bal la budda an ya'mala bi muqtada ash-shahadatayni. Du doy rek nit ki lan nga mu wax, mu indi ñaari baatu seede yi, mënta ñàkk mu jëfe ñaari baatu seede yi li ñuy waral ci moom, li ñuy waral ci moom. Wa azamuhu as-salaa. Waaye ñaari baatu seede yi, lu gën a màgg ci li ñuy waral ci yow mooy lan? As-salaa, julli. Wal muraad, liñ ci namm, as-salawaatul xams al mafruuda, julli juróom yi nga xamante ne farata la. Fa yaati biha kama amara allahu taala fi awqaatiha maa jamaati almuslimin bil xushuuci wal xuduu wa tumaanina. Haadihi hiya iqaamatu salaa. Mu ne mu julli boobu mu daldi koy indi comme ni ko Yàlla digalee, yonent bi tamit jàngale ko noonu, fi awqaatiha, ci ay waxtoom, defee ko lan, ànd feek lan, mbooloo jullit ñi ci toroxlu ak dal. Loolu hiya iqamatu salaa, mooy lan? Mooy taxawal julli. Wa laysa al muraadu an yaatiya bir rukuui wa sujudi duna xushuin wa tumanina. Nekkul lañ namm ci julli mooy lan, nga daldi lan? Nekkul lañ namm ci julli mooy nga daldi lan, rukoo, sujjóot ci lu dul lan, toroxlu ak dal. Déedéet, ne loolu kenn ku tuddee julli, du julli ga. Bi dalil xadiisu almusi salaatahu. Te waa ji saxaabi la, du saxaabi? Saxaabi la, waaw, radiyallahu anhu, saxaabi la, waaw. Dafa dugg jàkk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fa salla, mu julli, ñëw nuy yonent bi. Yonent mu ne ko: irji fa salli fa innaka lam tusalli. Waaw, ne ko dellul nga julliwaat, jullee goo ba léegi, lam tusalli.
Ndax yonent da ko wax rukkoo woo sujoodoo? Ah, déedéet. Yooyu yëpp def na ko. Waaye ànd ak loolu ba léegi julleegul. Waa ji demaat, julliwaat, ñëwaat, nuyoowaat. Irji fa salli fa innaka lam tusalli. Dellul nga julliwaat. Yonent mu ne ko dellul nga julliwaat. Julli goo ba léegi, faalaha salaasan. Waaye alhamdulillah, ñoom bi maanaam ñoom saxaaba yi, ay nit ñu baax lañu woon, rëyuñu woon. Ay nit ñu wàcce woon seen bopp lañu woon, suufe lool ci lan, ci kanamu lan, sharia yonent bi. Moo tax lan la wax? Koo waxoon tey jii tey irji fa salli fa innaka lam tusalli, histoire mooy am, histoire mooy am. Te ànd ak loolu lam yusalli, ànd ak loolu lam yusalli. Waaye ba ko yonent bi waxee loolu, dellul ba ñetti yoon, mu ne: walladi baasaka bil xaq laa uxsinu illa hada fa allimni. Allahu akbar. Ah, waaw. Mu ne maa ngi giñ ci Yàlla mi la yónni ci dëgg, man lii laa mën. Alhamdulillah. Ah, mutawaadi. Ah, mu ne ko lii laa mën. Fa allimni, jàngal ma, xamoo kay, jàngal. Yonent bi jàngal ko julli. Waaw. Mu yell julli boobu tey jii tey ñu daal di koy jàngal nit ñi, ngir ñëpp ci nit ñi tey jii tey dañuy solli, dafay julli, mais julliwul ka. Waaw. Yonent mu ne ko boo ñëwee di julli, fa kabbir, kabbaaral, takbir, waxal allahu akbar, summa qra alfatiha, nga jàng fatiha ba mu jeex, topp nga daal di jàng maa tayassara laka min alquran. Loo mën jàng, jàngal. Mën ngaa jàng Baqara, jàngal. Ixlaas nga mën, jàngal. Inna a'taynaaka nga mën, jàngal. Mu ne ko summa rka hatta tatma'inna raki'an. Mu ne ko topp nga daal di rukkoo, jàpp say oom ba nga dal foofu. Bi maanaam bul jàpp mel ni kuy cof, bul jàpp rek yëkkati ko. Waaw, da ngay bul jàpp rek yëkkati ko. Mu ne jàppal say oom, hatta tatma'inna raki'an, ba nga dal ci lan, ci rukkoo boobu. Waaw, nga sàbbal Yàlla. Mu ne summa rfa hatta tatma'inna qa'iman, nga yëkkati ko waat ba dal ci lan, ci taxawaay bi. Maanaam am ñoo xamante ñoom bu ñuy julli, bu rukkooyee jàpp ay oomam, bu yëkkatikoo ci digg bi la yem. Am na wala amul? Ah, bu yëkkatikoo ci digg bi la yem, bi maanaam du dem ba taxawaat carrément ba yax yëpp kama ba cër yëpp delluwaat seen place. Waaw, day def nii rek, def nii rek, plongé. Allah almustaan. Day ko, mu ne ko yëkkatikul, yëkkatikul, yëkkatikul ba yëg ni taxaw nga, bi maanaam ci yenn ahadis ba cër yëpp delluwaat seen place. Mu ne ko summa sujud, topp nga sujud ba dal ci sujud. Summa rfa, topp nga yëkkatikuwaat ba dal ci toog bi nga toog. Mu ne ko te topp nga daal def lan, ràkk yëpp nga daal di koy jullee nii. Ràkk yëpp nga daal di koy jullee nii. Kon julli kenn du ko përëx përëx comme ni ñuy def, comme nit ñi tey jii tey ni ñu koy defee. Waaw, xaaral ma dóor ko mu daan. Déedéet. Te maanaam julli looloo tax ñu ne iqamatu salaa, taxawal julli. Nasir Saïd dafay wax ci tafsiram, mu ne iqamatu salaa, taxawal julli bi Yàlla santaane, mooy iqamatu salaa zahiran wa batinan. Maanaam mooy yow forcé doomu aadama mu taxawal julli ci biti. Waaye te mu taxawal julli ci biti, yow dañu laa sant, yow da nga war góorgóorlu ci ñaari mbir, ci biti ak biir yépp. Ci biti nga góorgóorlu ba mokk, ba lan, ba matal lan, al arkaan wal waajibaat, ngir yooyu mooy mënta ñàkk. Waaw, nga góorgóorlu ba al arkaan, ponk yi, wal waajibaat, lépp daal di mat. Lii mooy taxawal julli ci lan, ci biti. Amaa nga taxawal julli ci biir mooy lan? Xol bu teew, Toroxlu ak desal sa xel ci biir julli bi, bañ koo génn. Kon mu ne wa laysa al muraadu an yatiya bi ruku'i wa sujud duna xushuin wa tumanina. Mooy li ñu wax sànq, mooy julli bi nga xamante ne amul dal, përëx përëx, ah déedéet, loolu du julli. Aw yusalliha ala raxabatihi wa hawaahu mata ma arad, wala boog julleem moom da koy julli moom nu mu ko xememee rek ak bakkanam nu mu ko bëggee rek, waxtu bu mu ko bëggee nag, waaw, waxtu bu mu bëgg lay julli. Déedéet, maanaam tey da nga dégg nit ñi na te tey damay dajale ay julli wala fay ay julli, wala da ngay dem liggéey ba wàcc dajale julli yépp, fa kooku julliwul. Wala ñun damay fay, yow moom lu muy fay? Man dajale ay julli bi maanaam sharia kay li mu xam ci dajale julli kay mooy dajale ñaari julli ngay dajale. Li ñu xam dajale mooy juróomi julli wala ñeent. Loolu kenn xamul ban diine la ga. Ñaari julli nga am, ñaari julli la la sharia may ngir nga dajale ko. Dajale bi tamit dafa am fu mu la yoonalee tamit ngir nga daal di ko fay dajale. Waaw, te am na fu mu la may ngir nga daal di koy dajale. Nekkul sa liggéey da lay may pour nga daal di dajale ay julli, déedéet, loolu du ngànt, du ngànt pour dajale ay julli. Aw kayfa ma araada. Mu ne fa kam, qaala, mu ne fa kam min musallin laa yuqimu salaa. Mu ne bëri na kuy julli te taxawal julli bi tax defu ko. Mu ne bi maana annahu yatalaab biha, lu ma julli da koy fowe. Wa hada la tufiiduhu wa qaala, mu ne wa hada la tufiiduhu salaatuhu shay'an. Mu ne jëmm ju mel noonu, julleem boobu mu def noonu du ko jëriñ lan? Du ko jëriñ dara. Kon fal madaar ala iqaami salaa kama amara Allahu subhanahu wa taala. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.